77 639 42 48. Groupe des médias, ci jaamu yittey askan wi rek.
Rafetlu ànd beex Sen TV, 14h maanaam tisbaar. Mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo di leen dalal jàmm si bii la jotaayu xibaar. Ñu koy door ak collectif Ñoo Lank. Ñoom na xam ngeen ne ëllëg dañuy waajal doxub ñaxtu. La ñu ñaxtu du leen lu dul tolluwaay réew mi, jafe-jafe yi ñu fi jànkonteel, mel ni yaramuk màggat foo sa laal day metti. Looloo sabab ñu amal ni ki tey ji ngir wàccaay li ak janox taskatu xibaar yi, ngir nag fës kéene si kon rek wax nañ la ñuy waajalee doxub ñaxtu boobee. Ñu nga say xaarandi ay collectif, ay kuréelu syndicat, waaye politique yi ba si it ay yenn ci askan wa nga xam ne li ñuy dund daña jamono ji metti na, rawatina yokkuteeg njëkk yi, ndoxum taw mi, mbënd meex la nga xam ne rek ñu ngi koy jànkonte lépp si ay jàmbat. Mu di boolu jàmbat lu fees dell lu nga xam ne nii moo sabab ëllëg daañu wàcc si mbedd mi amal ak doxub ñaxtu. Waaye nag pacifiquement la ñu koy amal, donc nag du ak xëccoo, jubluwuñu ci lu dul fësal seen ak naqar, waaye nag defuñu ko ngir fantasiro fasanteeg si kim seen digganteex takkader yi. Yokkuteeg njëg yi ak nag dogal ba nga xam ne mi ngi bawoo si jëruñ ñu dénk wàllu njënd meex njaay mi, maanaam ci gouvernement bi. Loolee jaaykat détaillant yi nekk ci boutique yi ñu ngi koy ñaawlu gannaaw ba ñu tënk ko ci ab kuréel, tënk ko ci ACDS. Ñoom nag nee nañu loolee xel xalaatu ñu koy nangu, ndax dafa mel ni Aminata Assome Diatta daf leen bëgg assommé ba noppi it bàyyiwul xel ni kon sax lu jële ay gaañ-gaañ si ñoom lay dal. Te nag grossiste yi si boppam ñoo si gën a gis seen bopp, wuuteex ñoom détaillants yi nga xam ne ñoo nekk si boutique bi. Bu yokk amee ñoom ñoo ci gën a lorule. Alioune Ba moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko mbaytal xuma.
Jafe-jafe depuis 1994 avec la loi 94 63 bi nga xamante ne moom moo permettre importateur bi, industriel bi ak grossiste bi mën a concurrencer direct ak boutiquier détaillant bi. Depuis boobu ba léegi nag UNACOIS yéeyatul yàbbeetul ci li jëm ci commerce détaillant. Askanu Sénégal ñoo ngi leen di yëgal ne ni ñu tuumaalee ne ñun ñooy yokk prix bi, loolu yëpp amul, ndaxte prix bi wàññeekoogul ba léegi. Kon bu ñu fixé prix ne la lii nga ko war a jaayee te yow jëndee woo ko li nga ko jëndee moo ëpp loolu, ça veut dire que ñoo ngi lay mettre mal ak population bi, te population bi xamul ku dul boutique détaillant. Waaye nag ñoo ngi leen di xamal ne ay bis a ngi ñëw, su fekkee ñëw ngeen ci boutique bi fekkoo leen fa ceeb wala fekkoo leen fa diwlin, na ngeen xam ne du ñun, waaye responsabilité bi madame la ministre la.
Ñeneen ñu amal ak doxub ñaxtu te xaar ñu bu ëllëg moo di collectif bi ëmb ñii di yëngu si njaayum ndox mi, eau filtrée du Sénégal. Ñoom nag la ñuy ñaawlu moo di seen këru liggéey yi nga xam ne jëwriñ ñu dénk wàllum environnement, développement durable daf koo tëj. Nee nañu nag loolee darawu ci yoon jamono ji nga xam ne nguur gi mi ngi def kéem kàttanam ngir ndaw yi am xëy, mu tëj seen i bërëbu liggéey. Kon na dafay firnde di kon ay ndaw yu bari dañuy ñàkk seenam xëy. 30,000 ci ay ndaw la ñu ko xayma si ay emploi direct ak indirect. Tey jii moom moo menacé ndax seen entreprise yooyu ñu tëj. Tey jii la ñu xëy dem sa buntu makkaanu ko jëwriñ ñu dénk wàllum alam geex kéew gi ngir nag ñaawlu lu nu mel. Ñu ànd Cheikh Abdoul Aziz Sow da baax Madani Marega.
Yenn ci seen i bërëbu liggéeyukaay ñu tëj, koppar yi ñu ca defoon nax saay. Charte bi ñeel plastique bi gàllu gooseel liggéeyu kuréel gi boot ñi yëngu ci wàllu eau filtrée mi ci Sénégal.
Usines yi dinañ tëj. Bu ñu tëjee, sunu investissement yi dina nul, parce que machine yooyu mënuñu ko utiliser ci leneen. Même bu fekkee dañ ko fi jëlee, nañ ñu indil luñ ko remplacer. Jox nañ ñu ay mise en demeure nii ñu lañ tëj, am na ñu ñu tëj, am na ñu ñu bàyyi.
Ñi le becc seenum naqar ci kanamu ministère de l'environnement, ay xëy yu bëri nara ndërmellu.
30 000 emplois, mais ëpp nañ ko, direct, indirect, ñu ngi ci 700 unités. Ñoom nag ñu ngi koy diingat parce que nee nañu ay 201 unités, te loolu amul, parce que boo xoolee Dakar rek ëpp na 300 unités. Donc nañ ñu considérer.
Ñu ne pare nañu ngir sekk waxtaan ak autorité yi ngir ñu mën a indi saafara ci seenuy jàmbat.
Loi bi ñëw na, nañ waxtaan ak ñun. Ministre bi na génn toog waxtaan ak ñun, ñu xam su fekkee dañuy dem ba mënatuñoo am dara, ñu indemniser lañ ci defoon, ndax ñooñu joxoon ay autorisation.
Kuréel gi li di interpellé njiitu réew mi ci seeni jafe-jafe.
Ñu àddu jëmale ci tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal, ndax xam ngeen ne kon tey ji juróom-ñeent ci ay doomu aadama ñoo si ñàkk seen ak bakkan. Mbas mi moo leen yóbbu ni ki démb. 523 jamono ji te ñoo amee woon wopp gi, faj nañu leen ba nu wér, dañu delluwaat seen i kër. 5973 jamono ji ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi ñu leen di faj ak wala seen i kër te wëraguñu. 21 dañoo lott ba nekk sauvetage, maanaam réanimation. 43 moo di cas yu yees yi tey jii ñu enregistré ko ñaar si li nga xam ne rek moo di point du jour bi nga xam ne def nañu ko ci tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal.
Ñu àddu jëmale ci ndajam conseil des ministres bi nga xam ne njiitu réew président Macky Sall daf ko woote ni ki démb. La ca gën a fës moo di sàkku na ci gouvernement bi ñu def seen kéem kattan ba njëkk yi nga xam ne dañu ko nemmeeku ci ak yokkute ñu wàññi ko, rawatina décret bi ñu jël daal di koy appliqué, njëkk yi bañati am ak yokkute foofu ñu ko teg mu man fa yem ba noppi njëgal location bi yéen a ca yàbbi. Mu ngay xam ne kon daañu def seen kéem kattan ba loi bi nga xam ne jot nañu ko si jël ñu daal di koy respecté. Loolu nag njiital ASCOSEN Momar Ndao mu ngi koy rafetlu, waaye nag dafa jàpp ni loolee bu ñu koy ñaawlu it faw ñu teg ay daan ñi nga xam ne ñooy sooke yokkute googee, ndax dafa gis ne boo seetee ba ca biir teg si ñàkk ko xam la ca dëxëñu moo tax lu ni mel daal di am. Momar Ndao bu ASCOSEN, ñu teewlu ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Ñi nga xam ne ñooy locataires yi jàkkaarloog ñoom, ñu ci bari dañoo néew doole. Agence nationale de la statistique nee na lu ëpp 60 nit ci 100 nit yoo xam ne jël nga ko ñu ne dañuy am problème ak seen bailleur parce que dañuy am problème pour fay location normalement. Beneen bi nga xam ne moom moo ci nekk mooy bailleur yu bari ak agence yu bari xamuñ sax lan la loi bi wax ci mbirum li nga xamante ne bi mooy location. Jàpp nañ ne dañu waroon na teg li nga xam ne lañ proposé woon dañuy bind loi bi. Dañoo proposé woon ne nañ créer li ñuy wax l'observatoire du loyer et de l'immobilier, muy kuréel goo xam ne suba bi di ngoon mbirum location lay lijjanti.
Leneen la ñuy waxtaanee si ndajam conseil des ministres ba njiitu réew président Macky Sall bëgg na ubbi teg ren ji mu bañ a am benn gàllankoor, ubbi tey jàng tey doon lu mën a nekk. Waaye nag loolee kuréelu ko syndicat yi nee nañu warees naa mën a nekk, rawatina ñi nekk kon ci daara yi dugg doom yi. Waaye nag loolee ngir mu antu faw ak waxtaan daal di amaat, ñu woote waat ndaje waxtaan laata ubbi teg l'école gi, rawatina SAMES bokk ci kuréelu ko G7 gi nee nañu ndax nag jàmbat yaa ngi ci table bi ba léegi te amul ak saafara. Sawru Seen, ñu teewlu ci ay kàddoom.
Li Sénégalais yëpp mën a seede mooy depuis 2019 kenn dégguñu ñu yëngatu. Situation sanitaire mu obligé woon à ce que ñun ñu toog. Wante nag gouvernement bi xam na bu baax bu ñu bëggee année scolaire apaisée pour l'année 2020 2021, monitoring des accords bi nga xam ne dañ ko gelé depuis Mathusalem, kenn waxu ci dara. Il faudrait que monitoring des accords yooyu reprendre, nekk liggéey bu sérieux. Xam nga la question du système de rémunération mi ngi tegee, la question du corps des administrateurs scolaires mu ngi tegee, passerelle professionnelle yi amatul concours, entre autres points. Xool li ñu def ak li ñu defagul ak dans quelles conditions lañ koy mën def. Gis nga effectif yi nu ñu toll ci classe yi. Bu ñu bëggee une école de qualité bu répondre aux préoccupations du paquet, il faut que école boobu am ay infrastructure, ay jumtuwaay, élève bi nekk dans un environnement moderne.
Bu ñu bëggee ubbi tey jàng tey doon dëgg gu ñu mën a teg baaraam, waa UNAPAS, UNAPES, kuréel gi ëmb kon waajuru ndongo yi étudiants yi, nee nañu faw nag ñu remplacer Cheikh Kanté ma nga xam ne moom moo daan fàttali nguur gi jàmbatu ko kuréelu ko syndicat yi. Waaye nit bëri na ci ay l'école yu nga xam ne jamono ji ndox mi daf ko nangu, kon nag faw ñu def seen kéem kàttan ngir ndox ma jóge fa laata ubbi teg l'école ji. Abdoulaye Fane mooy njiital UNAPES, ñu teewlu ay kàddoom.
Jamono fi ñu toll nii, ñëpp xam nañ ne école yi ay jafe-jafe yi dañ koy dund. Li ci gën a jàmp nag moom nawet bi dugg na te leer nañ ne ku dal di wër ci yenn école rek di nga gis ne ndox maa nga fa fees fa del. War na ci bàyyi xel. École yi nekk ci àll bi aussi da nga fay dem fekk fépp benn fay fay. Waxoon nañ fi projet abri provisoire. UNAPES li ñu demandé ñu dal di xaymaal depuis dañu ko waxee ba léegi ñaata lañ ci tax ak ñaata moom moo des ñu xam. Boole ci aussi ministre Cheikh Kanté bi nga xam moom moo géré woon monitoring boobu, dañ ko fi jëlee ba léegi ba tey amul kenn ko remplacé. Te leer na ne bu fekkee ne loolu saafara ci leer nañ ne ak lii di ñëw moom dina am ay année trouble.
Xamee ne kon si dajam conseil des ministres boobee la ñuy desandi. Leneen lu bokk ci sàkkuteef njiitu réew mi moo di 5000 jàngalekat yi nga xam ne dañ leen recruter ren ji, nañu def seen kéem kantan ba ñu rejoindre salle de classe yi, maanaam dem si jàngale bi, soobu ci liggéey bi. Loolee nag jàppale ne Sawru Sène bu SAMES mu ngay xam ne kon ña sàmmul ay diplôme nag donte recruter nañ leen, waaye faw ñu tàggat leen. Loolee moo di bëgg-bëggam, ñu teewlu ay kàddoom.
Dama rafetlu woon à l'époque le fait que ñu amaat 5000 enseignants supplémentaires. Porté wu ma woon gant pour rafetlu loolu, parce que nag déficit yi ñun xam nañ nu mu tollu l'école. Kon loolu dafay am solo ñu recruter. Wante nag ci moment bi ñu nekk am na ñu recruter ñoo xam ne c'est vrai que am nañ diplôme professionnel, mais am nañu yorul seen diplôme professionnel, te ñooñu dafay laaj ñu jox leen un minimum de formation avant que ñu leen di dugal ci classe bi. Donc urgence boobu quand même mu ngi tege sur la table, tege sur la table.
Ñu wutali sa Mala Taka village boobee de soo moyul kon ndongo yi bu école ubbee du ñu dem jàngi, ndax nag bëriwul ay l'école bu fekkee sax am na fa. Village boobee mi ngi féete sa peggub Lac de Guiers, foofee nga xam ne moo di commune bu Siar, arrondissement bu Kër Momar Sarr, diwaanu Louga.
Foofee de askan wi dañuy laaj ndax ci réew mi la ñu bokk wala dañ leen cee boolewul, am dañu leen fàtte, ndax nag boolu jàmbar lu fees dell lañu enu. Bokk na ca ñàkkum ndox, donte Lac de Guiers soriw leen ngir ñu am ndox mu ñu jëfandikoo. Taw bu góor la fa feebar feju tënn leen tëj, jigéen bu fa wonn lor ngir bu ñu lay rawale jàppal ne kon bu la charrette yi rëccee soo moyul da nga ñàkk sa bakken, ndax ci charrette yi ci boppam la ñuy jafandu ngir mën leen ca rawatle. Boolu jàmbar lu fees dell loole askan wa muñ ba seen muñu kay yegg si dëj dëpp gi tax ñu wàcc woon yëngu-yëngal ngir ñu dégg leen. Ñu ànd Seex Gàllaay Silla, sunu correspondant sa Louga.
Askanu Malataka nekk ci commune bu Syer, arrondissement Kër Momar Sarr, coono yu metti la ñu nekkee.
Ñun nag ñu ngi nii, ñun waa Malla, Lac de Guiers baa ngi nii, waaye amuñu ndox mu kër yi, amuñu dara. Benn robinet ci dëkk bi benn. Saa yu ñu xëyee fa la ñuy xëy, bu nu gontee fa la ñuy gonte. Am na ña xam sax duñu am ndox mu naan si gaz baa ngi nii. Léeg-léeg dinañ manqué garab, manqué garab ba kuy am doom ña nga lay fekk si saret ngay rang-rang yi di rang-rang yi ba kër.